Dox Dakar Thiès, bul doxloo kii Dakar Thiès.
Luy loolu. Xam kaay ma wax leen, gis ngeen, gis.
Dawal vélo man la.
Non, xoolal, déedéet.
Def ko vélo, def ko vélo, def ko vélo.
Fii, non, du ma ko def vélo. Déglu ma, gis nga fii lañ tubaab yi rawee. Nee na ma def ko vélo, nee na def ko vélo. Xoolal, fii lañu tubaab yi rawee, fii lañu tubaab yi rawee. Jéem ba kaay ma wax la. Tayale am na benn maire boo xamante ni waa, déglu ma, kaay ma jox la Samba, kaay ma wax la. Samba, Samba, gis nga man tey jii nii, c'est pas pour rien. Tey France 24, xam nga France 24, est-ce que gis nga télé bu ko gën a mag fii si Afrique, àdduna ci àdduna?
Amul gis.
Mais France 24 def nañ ci man vidéo ak yeneen ñaar ñi may àndal. Loolu ay tappale mayu ko, ay caaxaan mayu ko, ay taxaw fii non may leen ma 50 dërëm mayew ko.
Non, xam nga yow, waaw, même ma wax tuuti, ñun bokkuñu yow.
Lu tax bokkuñu?
Yow benn entraînement nga, kii nga vraiment entraînement nga, kii nga ndur sax sportif nga. Yow wér nga këng, yow këng, dara daru la. Man mi ñëwaatuma normal, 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 normal. Mais Ñëwaat sama yaram muy ñëwaat, maa ngi koy sentir moom.
Lu tax? Lu tax?
Dara méttiwuma instant bi. Mais sama santé lépp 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 nekkagul à 100 %, mu ngi si 80, ay 80 yooyu. Man xam naa loolu.
Samba, est-ce que kaay ma wax la benn affaire, kaay ma wax la Samba, maanaam boo bëggee dégg dëgg, kaay ma wax la benn affaire. Li nga wax ni ay caaxaan yi kese la, dara jotu la. Xam nga lu tax dara jotu la? Parce que li doon feebar ci yow dagg nañ ko, sànni nañ ko, xaw ma fu ñu ko def, muy tànk buy mel. Waa ci armeel dañ koo suul ah.
Waaw.
Waaw, léegi li doon maanaam li nekkoon jàngoro ci yow dañ na sa Samba, muy tànk bi ci tànk bi.
Wax na la dëgg nag. Fi mu ne nii.
Jeena ba bàyyi li ngay def.
Kattan boobu.
Non, dina ko.
Dafa feebaru sax, mais amagul kattan.
Barki Seydina Mohamed, kaay ma wax la Samba, wallaay gis nga kii jaraba mii dafa bon.
Nu ma
Gis nga li may wax nii, li nga koy wax nii, bu ko wax loolu.
Non, comme ça tey.
Xoolal, gis nga, gis, xoolal, gis nga Samba, li ma lay wax nii, wallahi azim, slogan bi ma la wax nii, boo relevé défi bi ñu dóor ko, barki Seydina Mohamed, mën nga cee am sax lu kawe sa njort. Wallahi azim, mën nga cee am lu lay jëndal 10 prothèses. Nit du ragal boppam.
Waaw, mais dox dox yow fii ba jam ñaajo rek mun nga koo dox nga ma Cees.
Mouhamed wax na la dëgg, bàyyi jàmbur bi.
Doxu beeke.
Waaye dox ak ay beeke ba Cees kay.
Eh, doxul doxul loolu moom.
Waa léegi yow ba foo mën a yem, ba fan ngay mën a yem?
Man maa ngi parcelle nii, fii ba kaas ba daal mun naa ko dox. Su doon vélo la, billaay walla ma def ko muy jox.
Non, kaay ma wax la Samba, bul wax loolu sa àdduna.
Vélo.
Vélo bi moo gën a metti, bul wax loolu. Xam nga vélo maanaam nit ki xam nga yóbbu sa bopp rek dafa metti, sàkkantuma laa ngay yóbbu dara. Bul ko, kaay ma wax la, vélo gën a metti ci sport yi ngay gis ak natation, xam nga loolu est-ce que?
Te nga bàyyi ma toog fii rek kon jàpp ci Yàlla.
Non Samba, Samba, jéem a la xool sport boo def. Bu fekkee da ngaa bëgg vélo, mais mën naa cagnotte, man mën naa laal fii gars yi defal la cagnotte, ma jëndal la vélo, barki alxuraanu kenn nga commencé pédaler.
Vélo kër yi la xanaa.
Ah.
Vélo kër yi ngay wax.
Vélo pédale dem nga naan ma vélo kër.
Waaw, léegi fan laa koy pédale, fan?
Mais àdduna loo gis da nga koy jàng.
Mu ne lan?
Vélo kër yi la xanaa.
De dafa ne fan la koy pédaler, wax dëgg rek.
Waaw, dama koy denc ba nga soxla ma ñu pédale ji, wala dama koy pédale si biir dëkk bi.
Samba, billahi wallahi taala, kaay ma wax la benn affaire nag. Gis nga sa handicap bi nga am nii, li gën a gaaw ci àdduna pour instant yi nga tukki nii, bu la neexee boo demee dawal wala nga toog fu la neex, li gën a gaaw pour nga tukki nii mooy def sport la ci handicapé. Est-ce que xam nga ne handicapé buy def sport vite fait mën nga tukki? Barki alxuraanu karim. Loolu la handicapé yu bari xamul, moo tax ma mere leen. Xam nañ ko sax, mais dañ koy dañuy wax. Samba, li gën a gaaw pour nga tukki, pour nga voyager nii, barki Seydina Mohamed, mooy nga def sport.
Man ban sport laa xalaat?
Waa léegi kaay ma wax la li gën a neex. Xam nga footballeur be footballeur, xam nga football.
Waaw.
Mais football, kii football tey benn sport rek lay def. Xam nga am, xam nga mosoo gis kuy football di def leneen.
Waaw, football moom bal rek.
Waaw, léegi nag kaay ma wax la benn affaire nag. Gis nga bu fekkee handicapé nga, handicapé ñetti sport bu la neexee mën nga ko dajal di ko def, bu la neex compétir ci. Est-ce que xam nga loolu?
Tey bu la neexee def lancer poids wala def lancer javelot, comprendre nga, wala dawal vélo wala def maanaam course fauteuil roulant wala def basket, bu la ci neex mën nga cee boole trois sports di ko defandoo.
Ok.
Samba, c'est pas fini pour toi. Gis nga am di mu ngi koy wax, nee na pour moom c'est fini pour lui. Àdduna man gis nga nit ñi des fois dañ may catu. Barki Alxuraan yi dama am jom rek ak fulla ak fayda rek moo tax ak tir à l'arc mu ngi nii. Xam nga xoolal kii Fadel nee na poids moom baaxul ci moom. Samba, damay ragal mu sànni poids bi ànd ak poids ba dem voyager.
Ça dépend ci poids bi nu mu toll. Ça dépend ci poids bi nu mu toll. Poids yi commencement ay poids yi sew ngay jël, ay genn wàllu kilo, après ba ci kanam ndànk ndànk.
Mais tey jii nii Samba, pourquoi pas tey jii nii, kaay ma wax la, xoolal, kaay ma wax la, gis nga même bu fekkee du sport bi sax, mais dama la doon wax nag système bi nga xam ne jërë mënoo régler système bi nga xamante ni moo gën a gaaw tey pour nga voyager.
Nee na gën war a kilo.
Kii nee na 0,5 gramme lañ koy jox.
Garam déedéet, garam moom mun naa ko jël, garam la garam.
Am di bàyyi, am di mu bàyyi Karim, jërëjëf waay am di, merci.
Xanaa lii rek ëpp na garam de.
Léegi Samba, dama bëgg ñu changer dox fii ba Thiès bi, nañ ko def Touba, dem ca jumaa ja. Barki Seydina Mohamed, Samba xoolal, mën nañoo jël un mois, mais nañu dox fii ba Touba, nga xool nga fëgg Muriti neen damaa bëgg a jënd prothèse. Barki Alxuraan ñu yóbbu la nga dem uti ji prothèse, nga dox fii ba Touba def ko jihaatu nafs. Barke Cheikhul Khadim bi xam ah.
Daf ma jihaat bàyyi rek ba toog fii mu bu ma bëgg a jàppale moo ma jàppale.
Samba dina ma rey.
Loolu moom mun ma ko, vélo moom mun naa ko, mais moom ay dox dox moom.
Kii nee na ko day décédé.
Te man xaw ma tableau yi xaw ma ko.
Tableau yéen.
Tableau yi ñuy def ay fees nii, ñu def ci oto benn, ñu def ci i doodaan, tableau yi nekk ci tali.
Yow nappala sa doom ji teg rek le. Samba yow, Samba yow, maa ngi wax pour utal la solution.
Samba nee na.
Samba, barki borom Touba Mbacke, bu ma déparé ñu TikTok ni leen ñoo ngi ni dañuy dox fas yéene dem Touba. Samba laa bëgg a jëndal prothèse. Kilomètre bu ñu dox kilomètre 5000 la ña, maanaam ñu ngi sàkku ndimbal nag ci maanaam kilomètre, sàkku ñu ndimbal sax, mais dañuy jaay kilomètres yi. Kilomètre bu ñu dox 1000 la kilomètre fii ak Touba. Xam nga ñaata la fii ak Touba? Bu dee 100 kilomètres rek, bu dee 100 kilomètres rek, maanaam 5000 fois 100 ñaata la?
5000 fois 100, 100 millions. Ah, 1000 francs, 1000 francs fois, ah, dama juum de.
5 millions la. Xoolal, 5000 fois 100 rek 5 millions la. Yaa ngi dégg? Non, 500 000 la, du 5 millions. 500 000 nga dox ko aller retour du 1 million.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mais tey boo bëggee am bu bëgg tey xaalis, tey boo ko bëggee tey, mais fexe cee jéem a sonn nag, nañ waxante dëgg. 198 kilomètres la, mais 198 kilomètres fois 2 ñaata la? Gars yi, tapote leen live bi te ngeen partagé ko.
300, 360 xaw ma.
Ah.
260. 98, non, 300, 400 yi manqué tuuti rek.
Non, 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 non.
Noonu la.
Léegi man xoolal, kaay ma wax la léegi, kaay ma wax la léegi, boo ko deful man dinaa ko def. Man fi Thiès, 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 Thiès Dakar bi dinaa ko def. Boo ko deful man dinaa ko def léegi. Après maanaam yow nga toog di xool li ma ci nar a am, li ma ci nar a gañe. Man xam naa loolu parce que nit ñi am nañu yërmande, am nañu sànq bu ñu gisee handicapé buy góorgóorlu. Nga Sénégal, kaay ma wax la benn affaire nag, dofuñ dina jàppale barki Alxuraan, noonu lañ mënee dimbali handicapé buy góorgóorlu.
Mouhamed am na ko fee. Samba buy
Dama laa góorgóorlu, mais loolu góorgóorlu bi.
Am na ko kay. Samba buy yegg Touba ñu koy jullee foofu suuf ko.
Maa dem Touba ñu may yóbbu suñ fu ñu suul nonguloo fële benn yoon loolu.
Ay waay.
Loolu moom neex de. Vélo moom mun naa ko def vélo.
Samba.
Mun sama jéem.
Samba léegi ah.
Vélo ay pono.
Samba.
Waaw. Da ngeen di tapoter nag, tapoter leen écran bi. Tapoter ko leen, yéen a ngi xullu.
Gars yi da ngeen tapote live bi te ngeen partagé ko.
36 xaw ma 38 tapote ci 1600 personnes.
Abonné ah.
Déedéet, ankay cinq demandes.
Di ñu am fu ma ñëwaat rek di wax Samba. Yow àdduna dañ laa bëgg quoi, dañ lay bàyyi xel bu baax a baax a baax. Gis nga nit ki bu la Yàlla darajalee, Yàlla may la cër. Da ngay xam li la Yàlla defal.
Gars yi, tapote leen live bi, mu ngi wàcc. Bu doon live bu keneen ngeen tapote ko yéen tamit, s'il vous plaît, ngir Yàlla.
Sénégalais Billaahi.
Li njariñ rek lañ ci mën a jëlee.
Live saaga yi la ñuy tapote.
Sénégalais yi dañ laa bëgg. Mais nag grand bi dafa wax sànq lu am solo. Ñoom ñoo la mën a aj ba ci kaw. Ci seen ndimbal. Suba nga am défaut bu ndaw boo def, ñu ne la kat ñoo la dimbali woon. Te loolu képp kuy nit rek war nga koo daw, war ngaa sàkk loo xamante ni yaa koy amal sa bopp. Gis nga grand bi.
Prothèse ça coûte 1 million 500.
Xaaral rek, xaaral rek. Gis nga grand bi keroog, gis nga grand bi keroog bi nga waxee man ak yow, dama ne la carrément jëlal, yaa yow mën nga envoyé message nga ne ma jox ma numéro grand bi, man maa la envoyé numéro grand bi ne la dégganteel ak moom. Yaa ngi dégg, moom léppam léppam njariñ la. Boo gisee lu tax ma bëgg ko, yaa ngi dégg, man de borom ñaari tànk laa, mais man moom man dama koo ñee man, barki alxuraanu karim. Damay xool ci ay jëfam ci lu baax ma di ko roy. Man dama koy wax tout le temps, dama naan benn idole laa muy moom.
Ndeysaan, jërëjëf.
Wallaahi azim, barki Alxuraan. Kon Samba, su ma sewoon quoi, su ma sewoon moom mii, man du ma la conseillé dara, dama naan la même moom soo ko mënee topp nga déglu ay conseil am, topp ko nga déglu ay conseil am bu baax a baax.
Am nañu yor seen ñaari tànk, yor seen xel, yor seen lépp, ñoo gën a handicap na seen xel normal, duñ xalaat lu baax, duñ def lu baax. Yow man first lu ma ñëkk a dis si yow mooy ne jëlal entretien sa bopp, dara dalu la. Ñëw ñëkk la def entretien sa bopp.
Merci.
Yow solo yëre yi baax, lekkal. Xoolal, man dama lay livrer lii prise de poids. Da nga war a am poids, jël nekk forme, xale yi di la xool. Xale yi dañ la war a xool, nga takk si xale yi, takk si xale yi. Dafa amul lenn loo xam ne man gis naa lu tax nga war a désolé sa vie. Ndax ku la xool da nga désolé. Gisuma ko lu tax.
Am naa prise de poids ma.
Merci beaucoup. Kon day kay naan, waaw, day kay naan léegi kay.
Maa ngi koy
Merci beaucoup. Man gisuma lu tax nga war a yërmaane di def désolant. Man bëgguma kuy désolant di lii. Non, dala dalu la yaa rien. Prothèse bi nga wax Lafañ VIP leer na ma. Man tey ji soo jug am na noo doon amee courage, moom dalay taxaw jàppale la, te lu mu la wax dëgg la. Jëlaatal beneen métier nga def ko, sport wala théâtre bi nga doon def. Pourquoi pas mënoo continuer sa théâtre? Jëlaatal sa vie en main. Ndax ma lan la mal ban affaire la? Yow yaa jàpp sa xel. Yow instant yi li sa tànk dara nekk, yow sa xel nga handicap instant yi. Pour man su ma la xoolee, yow da nga sa xel mi nga bëgg faible, da nga faible instant yi ba yow da nga jàppee ne nit ñi dañ la war a jàppale. Non, nit ñi yërëm nañ la, mais yow xoola taxawoon na kenn du ma jàppale, dara daluma. Man maay Samba, maay yoro numéro 2, commence say activité.
Man gën naa wax ñu jàppale ma de, man prothèse rek laay wax, waxu prothèse.
Non. Wax Non, man waxuma la affaire boobu. Nit ñi dañ la jàppe pour, mais dama la ne après soo fa jógee, Samba nekkaatal. Man gisuma lu tax waroo nekk, ndax da nga ko def sa xel di ko xalaat. Peut-être lu bees la si yow, peut-être da nga demaat si benn état bu bees, mën nañ comprendre. Mais Samba, that's it, commencé waata sa life.
Bi daal si.
Mooy c'est bon, jeex na.
Mooy c'est bon.
Faible bi.
That's it, mooy c'est bon.
Waaw, faible bi nga faible, bàyyi ko. Bul mayti kenn ku la yeb ci sa feebar, bu la may kenn ku la. Ok, dañ lay jàppale nga am prothèse, mais soo jógee foofu defaraatal sa bopp, nga ñëwaat sa beneen vie, nekkaat sa vie happy, wane sa bopp yow yaay kan.
Billahi li muy wax nii Man instant bi maa ngi créé sama corps bi ma war a tourner, xam nga kon man Wax dëgg Yàlla li ngay wax ni kii mu ko parce que Sëñ Babacar si koor gi dañuy tourner.
Merci beaucoup. Waa dikkaatal. Non, ok Samba, fu ma soo déggee ñu la koy wax, on est tous des Sénégalais, dañuy waxtaan. Luñ gis lañ lay wax, lu ñuy gis lañ lay wax. Dikkaatal, toppaat, toppal Lafañ VIP mi, topp ko. Mooy nis nag bakk dem la doon ñett, mooy yor famem, yor léppam, enjoy life am. Xoolal, day lay nëbbatu, day dem ay Angleterre di dem di enjoy life am le. Moom faalewu la, faalewu nit ñi, déggulu kenn. Yow si tànk yu laa bëgg nga jaar, defar vie, defar sa vie. Merci beaucoup.
Mais na calculer, na calculer maa moom bokk.
Jaajëf waay, merci.
Voilà, ne madame namm naa ko, nekk man la wujjëm bi, namm naa ko.
Waaw, dina ko
Facha, borom salon bi, Institut bi.
Facha. Ah ok.
Débloqué ko ma leen, yéen ñi di wax Samba débloqué ma, débloqué ko ma kenn.
Ok.
Keneen ku ci topp ñu ñëw, say cycliste.
Yéen a saaga.
Yee, bëgg naa leen de, ziar naa leen baax.
Delloo ziar Baye Fall. Gars yi, tapote leen live bi te ngeen partagé ko.
Yee, man moom lu ma koy dolli mooy lu ma koy wax mooy na gën a góorgóorlu, gën a xam boppam, bëgg dara quoi. Nit moom tant que bëggoo dara, pour man mënoo def dara ci sa life quoi.
Samba, maanaam ñu koy gis tout le temps ñun ñii si TikTok bi nii du xool nii rek ay vidéo am quoi. Man gëm naa ne moom bu choisiroon dara pour def ko si wàllum sport, war na mën a réussir. Ku baax, soxna si Barbara, nga tëj sa micro bi ngi raisonné. Moom bu xooloon dara comme yow, exemple nga ci moom, handicapé nga, nga baal ma quoi. Moom mën na war a xool benn sport boo xam mën na koo def comme sànq lu nga ko doon expliqué. Moom bu si xooloon benn bu xam bëgg nga ko, bëgg na ko, nga jàppale ko ci quoi. Pour man mu xool quoi, mu xool benn sport bu mën a def, gars yi jàppale ko, parce que tamit prothèse war naa war, gars yi war nañ ko mën a taxaw moom prothèse quoi, muy man ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Parce que ñun nii sport bi ñuy def nii, am na, man damay gis ay handicap. Temps yii am na benn course boo amoon Tivaouane, ay handicap ñu ngi ci woon, ay handicap ñu ngi ci woon di daw. Ñun du ñuy dem entraînement, dañuy tasanteeg benn waay boo xam ne handicap la, fépp laay tasanteeg moom te day entraîné, yor cycliste am. Pourquoi pas moom mi mu choisir benn sport boo xam ne bëgg na ko, gars yi jëm ko cee jàppale ci loolu. Waaw.
Kaay ma wax la, kaay ma wax la léegi, xoolal, kaay ma wax leen. Sénégal, ki fi ëpp médaille, ki fi ëpp médaille si histoire Sénégal, ki fi ëpp médaille, gis naa nit ko xam il a 134 médailles. 134 médailles de 2017 jusqu'à maintenant, 2017 ak léegi, il a 134 médailles. Ki fi ëpp médaille Sénégal, handicapé la, ci chaise roulante lay toog. Mooy yow ki ngay wax nii, Macoumba Touré Sarr, mooy sama capitaine d'équipe.
Kooku damay tasanteeg fu ne korook dimanche passé lañ mujj yoonu nootam fekk ñun ñu ngi jëf.
Man ak moom ñoo bokk équipe nationale Sénégal, ñoo fa nekkandoo.
Voilà.
Mooy suñu capitaine.
Benn, waaw, benn loxo la quoi, benn loxo la nii ku ma lay wax.
Mohamed Camara ngay wax yow.
Waaw. Kooku fépp laay tasanteeg moom sa àll bi, day entraîné nice. Man dama ko fan. Dimanche passé rek tase nañ ci yoonu nootam, fekk ñun ñu ngi defoon Thiès 50 Bayaax noota Thiès encore di tasanteeg moom quoi, ma xam ne gaan bi guerrier la quoi.
Ak Edmond Sanka.
Yeah. Ah mais Samba na xool lu mu bëgg a def, ma xool lu mu bëgg a def, gars yi jàppale ko ci.
Merci, merci Sey, jërëjëf, kàddu yi rafet na. Ñeneen ñi dañoo bëgg a yéeg ah.
Ok.
Jaajëf faay.
Yeah.
Aca gars yi, aca mu ngi noonu. Keneen ki ci topp ñëwal please.
Waaw frère, maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, Thiendella Fall.
Waaw, maa ngi lay nuyu, di nuyu sama.
Gars yi, tapote leen live bi s'il vous plaît pour mu yéeg.
Sama jarbaat boobu Yoro numéro 2, xëy na peut-être mën na am duma xàmmee ak photo bi. Mais bon, kooku sama boy la, wax dëgg Yàlla. Nekk ku bëgg théâtre aussi, mais man conseil bi ma koy jox mooy moom Yàlla may na ko talent, parce que Yàlla dimbale na ma bi muy soog a commencé. Waaw, doon nañ, man xam naa ko quoi, xam naa ko te dafa doon def beaucoup d'effort. Dama gisoon ñun dañ doon organiser des fois ay comédie club, mais fu ne la daan ñëw, fu mu ñu déggaan sax day ñëw déplacé wu, def ay efforts yu métti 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 pour ñëw. En tout cas il était tellement actif, wax dëgg Yàlla, booba dara jotu ko, mu ngi si jàmm, mais il était tellement actif. En tout cas des fois damay gis nit ñi di ko sànni xeer comme si que ne dafa yaafus, dama koy gis quoi, mais Yàlla xam na ne.
Teranga Travel.
Li ma koy xam, mu nekk en état de santé wér.
Mu ngi noonu, xaaral.
Kenn gënu ko woon sawar, kenn gënu ko woon actif. Il était tellement actif ci domaine bi nga xam ne moom lay yëngu, muy théâtre, muy domaine boo xam ne aussi bu ma nekk la, bu ma yàgg la, domaine bu ma
Gars yi, tapote leen live bi s'il vous plaît.
Donc c'est quelqu'un boo xamante ne ni je pense, Samba, man conseil bi ma lay jox mooy tu as le talent. Li gën a jafe am nga ko, mooy talent. Tey fi àdduna toll, internet dafa am benn position, c'est-à-dire le numérique dafa occuper benn place bu extraordinaire ci àdduna. Créateur de contenu, xoolal kan bi ñi ci gën a fës mooy lan? Tiktokers yi, créateur de contenu. Maanaam léegi équipe bi sax, même boo xoolee, xoolal tey, xoolal Coupe d'Afrique bi, kan moo gën a marqué nit ñi? Lumumba. Xoolal kii def performance Lumumba bi, mooy le gars bi nga xam ne day taxaw pendant 90 minutes ou plus ci benn posture, du bouger. Bi CAN bi jeexee, bi Congo toogee, nit ñi bëgguñu ñibbi.
Waaw, ba ma waa Maroc bëggoon ko jël sax di ko fay.
Ñëpp.
2000 dollars.
Muy noonu, yaa ngi dégg, mu nekk benn performance boo xamante ne ni c'est juste pour wax ne léegi les créateurs de contenu
Challenge la, loolu lañ wax, challenge.
Maanaam comme ci àdduna léegi dafa dem vers le numérique. Si tu as la possibilité, yow déjà am nga tur, mooy nit ñi xam nañ la déjà. Loolu benn départ la. Mooy li gën a jafe mooy nga nekk ci dara ba ñu xam la ci. Maanaam am na ñoo xam ne tey bu ñu bëggee def benn projet, il faut ñu jël temps pour ñu xam leen ci loolu, après confiance soog a ñëw, après nit ñi soog a commencer liggéey ak ñoom. Yow tu as eu la chance, tu as un nom, tu es un artiste, tu as du talent. Des fois nga créer ay contenu, da ngay xool peut-être ñu la encadré. Je pense que créateur de contenu tey, sa talent mën na la may comme yow, mën na la teral. Maanaam sa talent mën na la teral, mais il faut nga gëm ne sa talent mën na la teral. Xëy na ñi lay wax ni yëpp peut-être c'est des conseils, mais man personnellement dama laa xam.
Xëy na nit ñi aussi yéene lañu am ci yow, moo tax dañ lay wax: est-ce que doo essayer def li, est-ce que doo essayer def li, est-ce que doo essayer def li. Li la frère bi wax rek, VIP, li am solo mooy gis nga nit, tant que yaa ngi ak sa ruu gi di dund, nga mën a xool ak say bët, mën a réagir, di yëg, maanaam lu si bëri nga mën ko defal sa bopp. Fu say capacité yem, maanaam Yàlla dafa wormaal doomu aadama ba fu capacité mi yem, am na lu mën a def.
Àdduna fu waay yem, yaa fa yemale sa bopp sax.
Nit nag kenn matalul dara, kenn mënul dara. Peut-être VIP dina xam sama benn xarit bu ñuy wax Yoro Lidel ñaa, xëy na ñoom ñaar dinañ xamante, c'est un ami.
Yoro ñaa, xam naa ko bu baax.
Yoro ñaa, Yoro sama gaayen la, sama gaayen keuse, wax dëgg Yàlla. Mais xoolal, xoolal tey cinéma Sénégal bokk na ci ñi gën, maanaam ñi porte drapeau cinéma Sénégal tey, te yow xam nga ci dara. Sur le plan sportif aussi la même chose, mooy li nga ko wax sànq ne ko dafa am situation yoo xam ne tey boo ci nekkee, il suffit nga am tuuti ouverture ak benn volonté rek, mën nga réussir lu bari, parce que tu as la chance de faire énormément de choses.
Non, handicapé yi loolu la ñu xamul, muy góor di jigéen.
Maanaam possibilité ñoo bari, li mu la wax. Effectivement,
Handicapé tey pour nga tukki tey.
Possibilité dafa bari.
Pour nga tukki fii Sénégal, handicapé pour nga tukki, sport moo ci gën a gaaw.
Mais xoolal Yoro ñaar
parce que sport dafa saturé gul. Dafa saturé gul.
Non, saturé wul, mënul saturé sax Yoro, parce que xam lu tax. En fait dafa te yow dafa am loo c'est dafa am ñun ñëpp Yàlla moo ñu bind, te ñun ñëpp xëy na suñu destin dañuy xëy lii xew suba, man xaw ma ko. Man xaw ma ndax sama cër yi après ginnaaw suba sama cër yëpp dina nekkaat ci man. Mais mu nekk ci man, mu bañ a nekk ci man, xam naa ne jomu liggéey bi ma am ak daan sama doole ak fighting, dara du ko dindi ci man. Tant que maa ngi ak sama ruugi di dund, loolu mooy li njëkk ci man. Donc man dama lay encourager, di la wax aussi, tu as besoin des gens comme yi, c'est-à-dire li am solo mooy gis nga dans la vie organisation moo am solo. Nit mun nit lépp lu mu bëgg a réussir dans la vie, que say cër mat ou pas, tant que amul organisation, une bonne organisation, pour nga réussir en étant jeune dafay jafe. Même s'il y a des possibilités, une bonne organisation moo lay permettre nga mën a jóge ci étape bi dem ci étape bi. Mooy il faut nga projeter, xam ne ah, man fii laa toll, lan laa bëgg a def d'ici 2 ans. D'ici 2 ans man Samba kan laa war a doon? D'ici 2 ans étape bi fan laa toll tey, lan mooy samay possibilité, ci lan laa nekk fii ak 2 at, ci lan la ma war a fekk, ma xool exactement lan laa bëgg a def. Parce que loolu mooy ñun sénégalais gis ku dund ba am 40 ans, nga ne ko yow lan mooy sa ambition, mënu la ko wax. Maanaam ñun duñu projeté, amuñu ay objectif, duñu fixé ay objectif. Maanaam ñun dañuy dund le jour au jour. Yeewu naa tey, maa ngi si jàmm, ndekki naa, añ naa, maa ngi samay business, jeex. Mais soo waxee nit ki lan nga bëgg a def wala lan nga bëgg a doon wala d'ici 2 at, 3 at lan nga bëgg a réaliser, mu ne la bon, je ne sais pas. Maanaam amuñu ay rêve, amuñu ay, duñu fixé ay objectif, te loolu dafay, en fait dafay réeral nit. Donc man loolu rek laa amoon lu may wax, xëy na am na ñeneen ñu war a dugg, mais en tout cas maa ngi Rafetlu rak Samba, maa ngi lay ziar bu baax a baax te jàmm ci yow.
Waaw, baax na jëwriñ. Tapoter leen live bi te ngeen partage ko, s'il vous plaît. Jërëjëf jëwriñ.
Jaajëf.